Dal leen jàmm. Réew mi daanakay féppay métti. Sénégal mel ni lu taxaw, koom bi doxul, réew mi di dund déficit budgétaire, gisuñu ay investissement. Enquête di ko mandargal ne tous les signaux sont au rouge ak intérêt bor bi ngàlloo ci boppu Sénégal nga xamante ni dafa yokk ak doole. Sud Quotidien ak L'Observateur gis ne li xew jaaxal na lool kujje politique bi. L'opposition sonne la charge, la Sud Quotidien bind. Vox Populi daal di ko yeggalil ne Macky Sall ak ñi koy jàppal tànk day li ñuy sàkku ci Diomaye ak Ousmane Sonko mooy ay explication ci boru Sénégal. Daanaka autorité yu bees yi dañu nekk di wër rek di lebi xaalis. Dem nañu fu ne lu ëpp 10,000 milliards ci bor. Tax nag Tribune gis ne bor bi lu muy diis diis day, sénégalais yi, maanaam góorgóorlu gi rawatina, santiruñu ko benn yoon ndax réew mi ni mu méttee. L'Observateur ne li leer daal mooy ci 2 at dong li autorité yi bees yi leb ëpp na 10,000 milliards ci sunu koppar. Waa APR gis ne Diomaye ak Sonko li ñu leb ci 2 at moo ëpp fuuf la Macky Sall leboon ci 5 at. Lii bokk na ci li tax Thierno Alassane Sall ak waa FDR di sàkku ay laaj ci ñi yore réew mi. Le Quotidien ba tey ci mbir moomu aju ci loi de finances rectificative 2025, mu gis ne la ñu doon séntu, maanaam ay prévision, dafa wàññeeku. Tribune jëlaat daal di jox kàddu Ardo Ñing mi nga xamante ni activiste la. Moom nee na recette pétrole bi daal la xamul fu ñu dugg, ndaxte Sénégal mënul ne am na pétrole ba pare ñu bëgg a dee dëkkee lebi koppar. Thierno Alassane Sall ne ko nag bu doon sax dañuy leb ngir xeex ndóol wala boog di xeex ñàkkum xëy mi bi ci Sénégal mu tane, waaye dara du sax ay infrastructure yu ñu gis Sénégal. Ba tey ci wàllu woowu, Walf Quotidien gis ne ci internet bi daal am na ay ministre ak i directeurs généraux yoo xamante ni ñu ngi leen di bëgg a rey, di leen di ŋàññi fu ne ndax ne liggéeyuñu wala boog li ñu leen dénk attanuñu ko, mënuñu ko doxal. Loolaa tax ñu teg leen choc ci internet bi. Ñu doxal dem ba an fekki Le Soleil. Ba tey ci loi de finances rectificative 2025, yéenekaay bi dafa gis ne état bi fas na yéene génne lu ëpp 500 milliards ci sunu koppar pour fay lenn ci bor li mu amel waa secteur privé, rawatina ci lu jëm ci wàllu BTP, wàllu énergie ak yenn ci ay fournisseurs. Beneen ab yéenekaay di Réew mi Quotidien mi xëy tey dellu si ci Conseil supérieur de la magistrature gawoon démb. Sama naataango la mu ca gis moo di Joomaay dafa chamboulé lépp. Firnde li ca pôle judiciaire financier, Laas gis ne ñu bees la ñu fa yóbbu. Vox Populi tontu ko ne chamboulement total kay moo fa am, te nag yemul rek ci pôle judiciaire financier, Cour suprême it ca la. Tribune gis ne am na ay juge d'instruction yu ñu remplacé, waaye procureur yi moom Joomaay laalu leen benn yoon. Li xew démb tax nag sama naataango sampap laaj. Li mu bëgg a xam mooy kañ la ñuy réformer Conseil supérieur de la magistrature. Bassirou Diomaye Faye mi ne woon dana génn ci Conseil supérieur de la magistrature, La Tribune di ko fàttali ne dafa mel ni diggé boobu waxatu ci dara. Ñi wax ci kàddu yi Cheikh Bara Dolly Mbacké baaxee waa Source A niki tey jii ci suba, mbirum suukaru koor gi ñu jox ay député ci Assemblée nationale, wotoy député yi jur coow ci jamono ji ak ministre yeeg directeur généraux yi. Cheikh Bara gis ne dañu leen war a limoger, maanaam dàq leen, ak yeneeni ponk. Cheikh Bara waxtaan gu yaatu la seq ak samay naataango yu Source A. Yéene kaayu groupe Futurs Médias bi dafa dellusiwaat rek ci mbiru professeur Daouda Ndiaye mi ñu yóbbu ci yoon di ko toppee abus de confiance. Mbirum koppar la ñeel benn projet ñu joxoon ko xaalis bi te deful la ko ca war. Fàttali ne projet bi diggante 2019 jàpp 2020 la waroon a am, jëm ci wàllum santé, waaye boobaak léegi gisuñu dara te Daouda Ndiaye delloowul xaalis bi. Moom professeur nag, ba mu taxawee ci kanamu àttekat bi, wax na ko ay dëggam, wax lépp li xew ci mbir mi, wëlbatiku nag ñëw fii ci L'Observateur expliquer leen de A à Z li xew dëggantaan. Yendook jàmm.